Loolu am na. Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, ginnaaw ba nga xamante ni yoon àtte na, génne décision de justice teg ci table bi, ginnaaw bi nga xamee ni état bi woo nañu ñu ñëw, mu ne dama bañ a dugg ci loo xam ni justice teggeegu ci loxoom, damay bàyyi ba justice pare. Bu leen boo leen gañee ak bu ñu leen gañee la état yemale, dinañ leen jàppale, jox leen seeni kër, infrastructure yi mu war a àndal ñu jàppale leen ko, defaral leen ay bàyyi, kenn ku ci nekk ngeen dem dëkk seeni kër. État du Sénégal moo ñu ko wax, te ba mu ñu ko waxee, kër Sénégal la ñu ko waxee. Kër Sénégal mooy palais de la République, fa la ñu waxee woon dig google. Loolu ba mu amee, ñu xaar, gisuñu dara. Yoon atte ba pare, gisuñu dara. Promoteur bi jàppuñu ko, defuñu ko dara, mi ngi këram, mi ngi def lu ko neex. Ci lañ ne nag vraiment ñun suñu naqar, kon sénégalais yi wala nguur gi yëgu ko, kon il faut ñu fësal dëgg nag suñu naqar. Ci lañ xool ne kon grève de la faim boobu foog ñu amal ko. Waxoon nañ ko àdduna bi yëpp. Bés ba mu waree am, muy démb di altine 22 juin, ba ñu xëyee noonu la ñu def, dem ci site bi, lal suñuy basang, toog, def suñuy mesure de distance, jël suñuy masque. La preuve, bi ñuy dem, li ñu jëndoon ci masque ëpp na 300 masques, indi teg ko nga xam ni tey masque du fa manqué, bien que nit ñi indi nañ seen masque. Mesure de distance yeeg yooyu yëpp ñu respecté ko, ba ku fa ñëw xam ne ñii duñu ay nit ñu irresponsable. Ñun daal dañoo toog rek, police débarqué sur les lieux, ñëw ne nañ fi jógee. Ñu wax, ñu ne ñu rassemblement, ñu ne leen mais rassemblement mënu leen ko wax dëkk bi. Xool leen place bi, li fi nekk ci doomu aadama, xool leen garage yi, xool leen oto yi. Li gën a yéeme mooy waa APR meeting nañ, meeting boo xam ne sénégalais yëpp leen ci teg seen bët, ay junni junni nit. Ñu ne leen kon rassemblement mu leen ko téye. Ñu ne ñu terrain bi dafa amoon arrêt, comme dafa am coow te coow li teggakoogul, kenn amul droit tege ci terrain. Ñu ne leen mais ñun tabaxuñu, borné wuñu, lotissé wuñu, ñun dañoo ñëw rek lal suñu basang toog. Ci la ñu ne nag da ngeen fi jug par force. Ñu bañ nag, segam ñun li ñu yoon nangul, sénégalais yi nanguluñu ko, yoon attewu appliqué wu ko. Segam ñun état bi nga xam ne ñoo wax ak ñun appliqué wuñ ko, ñun tamit nag am na loo xam ne ku ñu ko nar a xañ, ñu wane la ne nag ñun ay sénégalais lañ. Noonu ci la ñu bañ, ñu xeex ak ñun, toroxal ñu, torturer ñu, def ñu ay gaañ yoo xam ne kenn mun la wax nu mu toll. Soxna si, démb 22 juin, ni gàddaay bañati fàtte bés ba ñu tojoon seen kër di 18 décembre 2013, le 22 juin 2020 gàddaay dootu ko fàtte. Kon bi mooy deuxième date symbolique boo xam ni tegu na waat na ci waa gàddaay. Gis nañ démb koo xamante ni à bout portant, moins 2 mètres, ñu dóor ko lacrymogène ci loxo, mu am double fracture plus déboîtement. Gis nañ ci koo xam ni 58 ans la am, ñu tiré ko à bout portant ci genou, genou bi dafa dëng. Genou bi, ñun bi ñu koy yóbbu hôpital, bi ñuy xotti tubéy ji pour génnee ko, ñun mënuñu ko xool, genou bi dafa mooy. Yooyu yëpp démb def nañ ko. Jël nañ benn soxna di ko dugal ci kaaru police, image yi ñëpp gis nañ ko. Bi ñu koy dugal, ñëw nga bët soxna koo xam ne njaboot la am, yor ay doom, nga indi ko ba loolu, mais dugal ko mu toog, ñu ba ma ko mu daanu, ñu jël crosu fetal dóoraat ko mu daanu. Soxna soosu tey ci suba laa ko mënul sax wax. Ci ñoo xam ne dëgg rek la ñuy laaj ak li leen état digoon, ñu def leen jëf ju toll noonu, te moment bi ñu leen di def jëf jooju, ka leen teg loolu mën nga këram toog. Mais xanaa safara sax amul lii. Loolu waa gàddaay dund nañ ko, la yeneen ñi ci des teg ngeen ci seen bët. Doy na waar loolu, loo xamante ni vraiment ñun comprendre ñu daal franchement. Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Alors mbokk internet yi, ñu ngi toog ak madame Mame Diarra Ndiaye, nekkoon ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo doon def grève de la faim bi démb, ñu mujj nag daal di koy rek blessé ci tànk. Ñu bëggoon a xam démb, parce que gis nañ ne amul jigéen, amul góor, ñëpp wàccoon sur le terrain pour casse li nga xamante ne moom mooy seeni droit. Ci tënk, démb ana lan moom ngeen jotoo dund ci terrain bi?
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu bépp mbooloom jullit bi nekk si dëkk bi. Li ñu jot a démb dund démb pire na trop te diire métti na trop, wax dëgg Yàlla, ndax ñun dañ fi ñu toog di jaay ndékki, benn paa laa gis ñu door ko grand kii bi, nuñ koy waxteeti, affaire yu ñu doon dóor lacrymogène yi. Léegi après may dimbale paa bi, mu ne ma jugal foofu, ma ne ko duma fi jóg, dama koy jàppal. Ma yëkkati paa bi, maag beneen xale bu góor, indi ko sama wetu place teg ko. Léegi bu ma ko indee sama wetu place, xale bu góor fekk ma fa, dama yow dangaa dëgër bopp, soo def tufloo naa la dugal ci oto bi. Ma ne ko grand, doo ma dugal ci oto bi, ndax man sama yoon nekku si ba nga may dugal ci oto bi. Ma yëkkati grand bi dugal ko. Après ma fekk dangaa réew, ma ne ko sequma ak yow grand, dangaa réew. Mu wéq ma si tànk. Léegi bu ma wéqee si tànk noonu, ma ne ko xoolal li nga def sama tànk, xoolal li nga dagg sama, mu ne sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci lool. Léegi après tamit nag ci la ma nag beneen commandant bi ne ko noo dugg si oto bi, dugal ko si oto bi. Ci laa dugg si oto bi. Waaw, man damay jaay foofu ndékki noonu si seen côté noonu.
Donc mbir bi ba mu lay fekk la, ba mu lay dal, dafa fekk ngay daan sa doole di jaay ndékki, comme ni mu ko waxee rek, ab takk der ci boppam moo la def jëf ju ñaaw ji nii.
Waaw, moo ma gaañ ni si tànk, moo ma weq dàllam bi, ma gaañ si tànk.
Ginnaaw bañ la yóbboo, ndax bénéficier nga foofu ay soins?
Non, bañ ma yóbboo foofu dama ne leen comme ça ñi ma toogaloon doon sa tànk bi dafa métti, nañ la yóbbu hôpital. Léegi après tamit keneen ki woo ñu am ku leen woo foofu ne leen doo leen ko yóbbu kii hôpital, ñu ne déedéet, tànk bi garaawul garaaw, boo ko yóbbu hôpital ñu bàyyi ko. Léegi nag démb bi ma génnee noonu, après ci guddi gi ay 22 heures la ñu bàyyi, dañu fa téye depuis 10 heures ba 22 heures ci lañ doog a génn. Après ci laa ñëw hôpital bi, ci clinique bi nekk fii ci kii bi gàddaay bi. Léegi ci la ma fajee noonu, après ci ma jënd, ma faj ba pare ñu piqué ma tétanos, ma jënd ordonnance yi. Gisoo tànk baa ngi nii sax.
Xëy na ñu ngi lay masawu bu baax a baax parce que blessure bi ko gis xam ne am na lu mu demee. Ñu bëggoon a xam aussi comme amoon na aussi say mbokk jigéen ñu fa nekk tey jii nii, ñi nga xamante ne yóbbu woon nañ leen, parce que gis nañu vidéo yi tey jii, ñoom anañu, ndax ñu ngi seen kër yi wala bokk?
Waa, ñu ngi seen kër yi, waaye beneen maire bi dal ci oto bi ñu doon bumax pour mu dugg, forcé ko dugg ci biir oto bi. Maire boobu xalaat naa d'après dina am problème, ndax bu yaram instant yaram bu tàngee doo yëg dara, waaye bu seddee ci nga yéego yëg. Ndax man bi mu seddee laay doo ko xam ne sama tànk bi métti na, ndax bi ma ko defee tàng tàng bi méttiwul woon. Maire boobu noonu tamit bu yowoñ xool ko ba xam lan moo ko dalam déet. Ñeneen ñi fa nekk tamit macha Allah, beneen ku ji ku am na koo xam ne tamit ay yaay ak doom la, waaye dana du bàyyi yaayam, da wax na dëgg, du bàyyi yaayam. Yaay moo sax ci xol nekk loo xam ne mënoo bàyyi sa yaay dem prison te yow doo ko topp, loolu neexul ci xol.
Ndax am na leneen loo ci bëgg a yokk rek laata ñuy tëj?
Lu ma ci mën a yokk daal, ñu lu gudd ta gàtt, ñu jox leen seen kër yi moo ëpp importance. Wax dëgg Yàlla ñoo ëpp importance, ndax loolooy jàmm ji. Na nit ki dem na trian leen ba pare, lekk seen xaalis ba pare, ñoom ñuy ñaxtu li ñuy ñaxtu, ñoom ñu ñëw di leen sonal. Ñoom policiers yi ñëpp boppam ñoo xamul nu ñuy seen règle compte bi, xamuñu ko, xamuñu seen règle de, ndax bu ñu xamoon seen règle dëgg dañuy topp seen responsabilité, ñu xam ne ñii ci den dëgg lañ nekk. Yow nit ñi ni ñuy wàccee ay baas teg ci suuf, taxaw toog ci naaj di kii di grève de faim, dañ koo mën, mënuñu ko, wax dëgg Yàlla loolu mënta nekk sax, loolu daa mën a nekk. Bu fekkoon dañoo nekk di yëngal yëngal dara, d'accord naa, waaye yëngaluñ dara, yëngaluñ dara, dara yëngaluñ ko.
Voilà mbokk internet yi, ñu ngi toogaat ak beneen blessé ci événement bi nga xamante ne moom moo am démb, muy wuyu ci turu suñu papa Mbaye Ngom. Papa, ñu bëggoon a xam ni ki démb lan moo indi tey blessure bii nii.
Blessure bi daal lu collectif la bu am fële gàddaay. Ñu amoon foofu suñuy terrain ba tabax ko ba pare. Léegi benn waay bu tudd Babacar Fall Mbaye Fall jóge fële dafay pexe ba toj ko, toj ko rajax ba mu lépp tasaaroo. Te moom li ci jaaxal, booba léegi mi ngi taxawal, kenn jàpp ko. Ñun booba léegi xeexuñu, xuloowuñu, sànniwuñu xeer, rakkuñu pënu. 7 at jàpp 8 at, yaa ngi dégg, xeexuñu, defuñu dara. Ñun dañoo bañ ba dem def suñu baas, dem bëgg a def di xiifal pour toog jàpp suñu njaamu. Ñu yebal police yi, ñu fekk ñu fa, au lieu que ñu jàppale ñu, di ñuy dóor, di ñu sànni ay lacrymogène, lu ne ñu def ñu ko. Loolu mooy affaire bi. Loolu la ki ñu war a jàpp jàpp ñu, ki ñu war a dóor dóoruñu ko. Dañu fekk ba nga xam ne yi nga xam ne defuñu dara, ay jaamur Yàlla lañ, dajale seen tur ba def ko ci benn place, ñu yàqal leen ko ba pare di leen bu ndoxataal. Lii nag baaxul ci réew. Waaw, baaxul ci réew. Borom réew mi war na ko xoolaat bu baax, xam ni yii injustice la, baaxul, mu teel ko fi jëlee. Nit ku ñuul nag mën na maslaa di arrière, di maslaa di arrière, waaye bu sësee gaynde la de. Bu sësee gaynde la, te gaynde bu sësee ci sa kaw la jëm. Nañ moytu li jéem koo dindi bal mu yàgg, waaw.
Démb sax jàmm ngeen indi, maanaam ku dem sax bay def grève de la faim, ay xeex taxu koo jóg, waaye ñu gis ne rek ay blessé yu bëri am na ci ginnaaw ba ñu jógee ci kër ki nga xamante ne moom mooy Mame Diarra. Moom nemmeeku nañ ko, moo taxit tey ji sax ñu ñëwaat par la même occasion nemmeeku waale blessure bi nga xamante ne nii moom nga am, di la ci masaw encore une fois. Mu mel ni rek ñoom grenade lacrymogène lañ la dóor ci tànk.
Man niñ ma ko dóoree sax dafa garaaw, parce que bu fekkoon ne dañ ma ko yóotu, di ma ko sànni, di ma ko dóor, bala mu agsi sax doole ji mën naa wàññeeku. Waaye ñoom police yi ak ensemble bi ñu defee benn bloc dikk ba ci base bi, dañu waxoon na base bi dañ nit ñi, mbooloo mi naan base bi duñ ko dindi, ñoom ñaanal na base bi. Bi dikkee ba sës ci base bi, man maa nekk ci seen diggante ak mbooloo bi ci base bi, may arrangé di wax ak commandant bi, naa ko: "Commandant, nun jàmm rek lañ bëgg, xeexuñu, xuloowuñu, sànniwuñu xeer, def leen danga ñu arrangé. Bu fekkee mën nañ dindi base bi, ñu dindi ko, def neneen ak lu mu fi may waxee noonu." Di dem ak a ñëw ci diggante bi, waa ji daf ko yëkkati nii la ko yëkkatee, tolloog man matul 1 mètre, mu dóor ma ko. Matul, heureusement fi ma ko dóor dafa tolloog yax bi, dafa ma ko dóor rek mu wàcc. Ñu door a commencé jaar sama kaw nag. Yàlla moo ma may sens, ñu jéem a fekk tellement fekk foofu, yëkkati ma, yóbbu ma fële. Waaye bu doon loolu yeneen mën na ci am. Nii nag lañ ko saagane ba bakkan rot ci. Gis nga blessé yi, bakkan mënoon na ci rot, te président bala muy jóg wala muy def benn effort, bakkan rot, ñu naan kii la. Te nu boobaa nun waxoon nañ leen ko, parce que affaire dafa yàgg, 7 at boobaa ak léegi dafa yàgg.
Nañ ci jóg taxaw ci, nañ ci jóg taxaw, arrangé ko mu jeex. Moom moo ko li ma lay wax léegi rek, nit ku ñuul gaynde la de, man nay arrière di maslaa, waaye bu sa séeré bu tourné ci kaw la yóbbu. Te léegi dafa tas, affaire suuf dafa yaatu ci réew mi. Te léegi collectif yëpp yi nekk fii Sénégal léegi ànd nañu nekk benn. Te bis bu ñu woloo ba nekk benn ba sës nag, bu ñu wëlbatikoo ci seen kaw lañ jëm, te bu boobaa rek réew mu tas lay doon. Waaw, nañ ci bàyyi xel ci loolu.